Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, ñu faram-fàcceel leen ko, dooyee ko rek ak foofee ci diwaanu Ziguinchor, vulgarisateur bu daal di génn àdduna gannaaw nag ba nga xamante ni dafa doon defar ab pono camion. Pono boobee nag moo daal di explosé rek. Moom nag gannaaw gaañu gaañu yu méttee métti yu nga xamante ni am na ko ci, moom vulgarisateur bi ci lañ ko doon bëgg a yóbbu ci l'hôpital régional bu Ziguinchor. Moom nag ci yoon bi sax la daal di génnee àdduna. Ñoo ngi ñuy xamal ne nag mbir mi nekk nag seen bu doy waar, waaye itam bu garaaw bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko. Moom nag gannaaw defar ba nga xamante ni defaroon na ko pono camion bi rek ba doon essayer di ko sol li ñu naan air, ci nag la pono bi daal di explosé rek, daal di dal ci bopp bi. Mbir mi nag andil ko ay gaañu gaañu yu métti métti ba niñ ko yóbbu hôpital nag mu daal di fay ñàkk bakkanam. Mu nekk nag seen bu garaaw bu nga xamante ni daal bi mu amee sax lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier ngir daal di intervenir. Waaye nag mbir mi mujjul antu ndax moom mi dafa daal di mujj ñàkk bakkanam. Gannaaw sax bi mbir yi amee daal lañu daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di police, ñoom itam ngir daal di def enquête ci situation bërëbu liggéeyukaay boobee ne. Moom nag ñu daal di koy bàyyi jamono bi ca morgue bu l'hôpital régional bu Ziguinchor di xaar ay mbokkam. Mu nekk nag tiis ak nakar bu nga xamante ni askan wa yeewoo foofee ca diwaanu Ziguinchor am nañ ko. Ñu wax itam démb ci dimanche bi accident yu bëree bëri yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko fépp ci diwaanu Sénégal, rawatina foofee ca diwaanu Saint-Louis nga xamante ni daal foofu ab l'accident bu am ci route nationale numéro 2 bi moom moo waral daal ñetti nit daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Waaye itam sax beneen bis bu nga xamante ni daal moom dafa daal di renversé wu foofee ca diwaanu Kell Gueye nekk ci diwaanu Louga. Foofee nag accident bi itam daal di andi daal maanaam ñett blessé yu garaaw loolu. Foofee itam daal ca diwaanu Afe Ñang nekk ba tey ci diwaanu Louga itam, foofee ab 4x4 bu nga xamante ni daal dafa def ay tonneau yu bëree bëri moom moo daal di saaraan daanu, daal di am nag benn nit bu nga xamante ni daf ci daal di ñàkk bakkanam. Ci diwaanu Ngaye Mexe itam nekki noonu daal lañ daal di nemmeeku ab l'accident bu nga xamante ni daal ab 4x4 bu nga xamante ni dafa def ay tonneau yu bëree bëri, waral nag ñaari nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Accident yooyu yëpp nag daal di am démb foofee ca diwaanu Saint-Louis, Louga ak li ko aju. Foofee sax nga xamante ni daal moom moo di ca diwaanu Kell Gueye, ñu ngi ñuy xamal ni que accident ba nga xamante ni moom moo am foofu moo waral kii di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko bi mu yëgee mbir yi rek, gannaaw sax ba nga xamante ni dafa jóge woon foofee ca diwaanu Saint-Louis ngir amal set setal suñu réew boobee, moom ñëw na ci bërëb boobee ngir daal di nemmeeku situation accident boobee ne. Waaye itam bokk na itam ci la nga xamante ni daal moom moo andi accident boobee moo di vitesse yi nga xamante ni oto yi dañ ko doon daw ngir ñeel nag taw yu bëri yu nga xamante ni nemmeeku dañ ko démb foofe fépp ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am daal, moom ilimaanu jëwriñ rek di ñaaxaat ña nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur yi gën a dal bu baax a baax ci la nga xamante ni moom moo di seeni parcours. Gannaaw nag bu nga xamante ni daal dañuy nemmeeku saa su nekk rek bu teew bi ñëwee oto yi dañuy def ay accident, mu leen ñaan rek ñuy daw nànk ngir ñu mën a dal nànk. Ña nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di génne àdduna foofee ca diwaanu Kell Gueye, ñoom nag seeni néew dañ ko daal di yóbbu rek ci l'hôpital Ahmadou Sakhir Ndiéguène ba nga xamante ni daal moom moo nekk foofee ca diwaanu Louga. Beneen accident itam daal di am rek ci diwaanu Thiès kaay ca yoonu àllunkaaj bi, di ab kaar Njaga Njaay bu nga xamante ni moom itam dafa daal di renversé wu, ndax moom nag daanaka sax sens interdit bu nga xamante ni daal jëloon na ko ci virage bi. Loolee war a nag oto bi daal di saaraan mbëkk ay garab ba sax waral am na benn nit bu nga xamante ni daal daal di ne génn àdduna, am ci itam ay jigéen ñu bëri bëri yu nga xamante ni dañu ne yeboon ci kaar boobu, ñooñu itam daal di jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti. Kon démb daal ci dimanche bi daal Sénégal ñu nemmeeku fi ay accident yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nawet bi itam ni muy dooree bokkul itam ci la nga xamante ni moom moo ko daal di sabab. Lu ci mënti am daal, kilifa yi di ñaan det ña nga xamante ni ñoom ñooy dox ci dem beeg dikk bi gën bàyyi xel bu baax a baax waxtuy taw ñuy mën a daw nànk ngir mën a dal nànk. Sénégal itam daal di accueillir ay maanaam gutt yu njëkk, maanaam taw bu njëkk démb ci diwaanu Sénégal. Daanaka gox yu bëree bëri daal di taw. Ci diwaanu Dakar moom gis nañu ko itam fa nga xamante ni moom moo di Rufisque, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Malika ak yeneen gox yu nga xamante ni daal ñoo ngi ci biir Ndakaaru, nemmee ko dañ ko foofee ndox mi sotteeku na fa loolu. Waaye itam sax loolu moo waral bus BRT yi ñoom sax dañoo daal di taxaw, ndax itam mënuñu woon dox ci biir ndox mi. Loolee saa itam nemmee ko dañ ko daal foofee ne gis nañ ay bërëb yu bëree bëri yu nga xamante ni lii di BRT bi dafay daal di jaar, ndox mi dafa daal di ñëw. Mu nekk nag taw bu njëkk ci diwaanu Sénégal. Waaye itam niki noonu sax foofee ci diwaanu Kaolack nag ñu nemmeeku taw bu njëkk bi itam lor na kër yu bëree bëri yu nga xamante ni sax seeni ay borom ndax sax dinañ am fu ñu fanaan, ndax nag dañoo gis ni ko ndox mi dafa daal di dugg ba ci biir lii di seen néeg.
Lu ci mënti am daal itam nemmeeku nañ ko daal jëriñ ba nga xamante ni moom lañ dénk wàllum environnement bi ak yi ci aju daal, moom itam ñu ngi doon xamal ni que daal du waroon na dem foofee ci diwaanu Kaolack ngir nemmeeku situation bi nga xamante ni moom moo am foofee ne. Lu ci mënti am daal, taw mi bëreegul ci diwaanu Sénégal, waaye gis nañu ko daal taw bu njëkk bi ñu bëri daal nemmeeku dañ ko daal ay lënt lënt yu nga xamante ni daal mbëkk mi mën mi nga xamante ni ñu ngi ko doon ragal mbaadu ren itam dina xaw a gën a doy waar fii ci biir diwaanu Sénégal. Moom mii di Alioune Tine nag daal di ñëw rek wax itam xalaatam ci li nga xamante ni daal moom moo di mbirum Conseil supérieur de la magistrature. Moom nag sax daal di ne ñëw bu baax a baax ci ña nga xamante ni daal dañ doon wax moom njiitu réew mi mu daal di quitté CSM boobee ne. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Alioune Tine jàpp nañ daal loolee du benn xalaat, waaye nag moom li mu encouragé rek moom moo di njiitu réew mi gën a des foofee ne ci CSM boobee nga xamante ni daal moom jàpp na ni foofee njiitu réew mi nag dafa war a taxaw siège lépp lu nga xamante ni daal dafay daal di xew. Moom nag ñëw na saa itam dem bay joxe la nga xamante ni moom moo xew foofee ci diwaanu Burkina Faso, ca ka nga xamante ni daal moom lañ deg foofee ca bopp ba. Moom Alioune Tine daal li mu xam ne rek moom moo di kii di njiitu réew mi bu mu yàkkamti na nekk à l'aise, waaye itam gën a bàyyi xel ni ko daal lii di Conseil supérieur de la magistrature daal dañ ko faa soxla bu baax a baax. Donte nag Alioune Tine loolu mooy gis-gisam daal, itam woy politique yu bëree bëri daal jàpp ni loolee ay kàddu yu la yu nga xamante ni daal histoire moom moo leen daal di rattrapé, ndax itam ku mel ni Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom bokk na ci ñi fondé lii di projet Pastef bii nii, moom moo waxoon nag ni que njiitu réew buñ ko daal di fale daal moom ak ilimaanu jëwriñ yëpp dañoo war a quitter la nga xamante ni moom moo di CSM boobee ne. Lu ci mënti am daal, moom président Diomaye Faye ba tey daal lu mu wax rek moom moo di du oui du non, mel ni daal itam dafay ñëwaat rek ca la nga xamante ni rek moom moo nekkoon nii oui nii non ba nga xamante ni daal moom Macky Sall defoon na ko fi ay jamono yu ñu weesu. Épreuve baccalauréat yi, maanaam résultat yi commencé na génn depuis samedi bi ñu weesu, waaye nag itam ñu gis ni ko daal am na ci gox yu nga xamante ni résultat yi mën nañ koo saluer, itam am ci itam yeneen gox yu nga xamante ni daal foofee résultat yi daal baaxul bu baax a baax. Ca boobee jamono nag itam jëwriñ ba nga xamante ni moom lañ dénk enseignement supérieur mu di Abdourahmane Diouf daal moom li mu xam ne rek moom moo di jamono bi gouvernement du Sénégal taxaw na temm nag ngir fexe daal ba taxawal ay maanaam kuréel yu nga xamante ni daal dañuy jublu ci lii di orientation étudiant yooyee ne. Lu ci mënti am daal, moom Abdourahmane Diouf taxaw temm daal ne jamono bii nii lépp lu nga xamante ni daal ay matukaay la fexe ba bu résultat élèves yi génnee rek ñu mën a jublu ci la nga xamante ni moom moo di orientation yi. Loole nag lim leen di dimbali rek moom moo di ba année académique yi nga xamante ni moom lañ jëm fexe daal ba mun koo gérer ba nga xamante ni daal cours yi dina mën a démarrer à partir du 21 octobre 2024. Waaye itam sax la nga xamante ni daal moom moo di orientation yi daal gën ngaa yéex le 19 septembre ba nga xamante ni moom lañ jëm dina fekk nag lii di orientation yëpp daal di mën a génn. Loole nag nekk nag guléet bu nga xamante ni daal jamono bii nii jëwriñ ba nga xamante ni moom lañ dénk wàllum njàng mu kawe mi daal nee na taxaw na téemu daal ba lépp loo xamante ni ay jafe-jafe la woon ak ay retard yu nga xamante ni daal dañ ko doon nemmeeku ci njàng mu kawe mi daal, loole nag ñoom taxaw nañ temm ngir daal di koy saafara. Ñi ko doon itam sax moom moo di rattrapage wala itam session octobre ba nga xamante ni daal ñiy def bac war nañ ko def, loolu lépp daal itam taxaw nañ temm ngir assurer ko ba mu mën a jaari yoon. Lu ci mënti am daal, moom mii di Abdourahmane Diouf itam sax dem bay waxaale itam ca kaawu élèves yi nga xamante ni dañ leen a dàqoon ci examen lii di baccalauréat bi ñu nekk nii. Moom nag jàpp nañ daal loolu itam dafa am kuréel bu nga xamante ni ñoom ñoo koy saytu, bu ñu gisee ni que élèves yooyee mën nañ leen baal ba ñu mën a def session octobre, loolee mënu cee ñàkk, waaye day fekk nag itam élève bu nekk daal ñu jàngat la nga xamante ni moom mooy kaawam. Ñu wax itam daal ca ka nga xamante ni moom moo di mbirum ab ressortissant guinéen bi nga xamante ni daal moom dañ ko daal di jàpp foofee ci diwaanu Ndakaaru, rawatina ca côté Yëmbal, mu fa amaloon la nga xamante ni daal moom moo di distribution de billets noirs. Moom nag sax nekk ab ko nga xamante ni daal jaay café lañ ko gën a xamee woon, waaye nag loolee nag daf cee làkkoon la nga xamante ni moom moo di trafic de faux billets. Loolee sax itam gannaaw daal ay enquêtes yi nga xamante ni daal takk dere amal nañ ko, waral nag ñu daal di piéger ka nga xamante ni moom moo di ab complice am nekk foofee ci Hann Mariste. Kookee sax dafa daal di daw, waaye itam nag moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji di wékku turu A Diallo, li mu xam ne rek moom moo di daal mbir mi du moom dong, ndax dafa am ñu nga xamante ni ñoom la ko sekkaloon ngir ñu mën a dugalaat xaalis bi ci biir marché bi. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal enquête bi buur na, dañ koo daal di teg loxo, waaye itam sax defeere ko, yóbbu ko ci kanam procureur, di ko yóbbee, di ko toppee rek la nga xamante ni daal moom moo di trafic de billets noirs. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono bii nii nag mu ngi foofee ci diwaanu Abuja. Loolee sax moom moo waral itam daal ka nga xamante ni moom moo di président nigérian bi di Tinubu, moom nag li mu xam ne rek moom moo di moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal moom la ñu daal di maanaam choisir pour mu daal fexe dem ba dox tànku jàmm ak frère am yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofee ci diwaanu Mali, Burkina ak Niger. Ñooñee nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal dañoo jël ndogal daal di génn CEDEAO, moom mii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, njiitu réew bu foofee nga xamante ni daal moom moo di Nigéria, lim ko ñaan det moom moo di mu daal di dem waxtaan ak homologam président yooyu daal ngir ñu mën a dellusiwaat fa nga xamante ni moom moo di ci CEDEAO. Loole nag nekk nag ñaan bu nga xamante ni moom président Bassirou Diomaye Faye daan na koy nangul ka nga xamante ni moom moo ko sàkk. Loolu lu ci mënti am daal itam daal ñetti président yooyu nag ñoom jamono bii dañoo taxaw temm nag ngir daal di former seen kuréel xaajkandoo dóorandoo, gannaaw ba nga xamante ni daal dañoo woon ginnaaw kuréel gii di CEDEAO. Ñoom nag lu ñu jàpp rek moom moo di loolee daal amul benn rendement ci biir Afrique. Moom ilimaanu jëwriñ ñi nag di Ousmane Sonko, ñu daal di wax itam ci waxtaan bi nga xamante ni waxtaan na ko ak jeunesse bi samedi bi ñu weesu. Moom nag li mu xam ne rek moom moo daal gis na ni que fan yi ay ndaw yu bëree bëri ñu ngi daal di jël li nga xamante ni moom moo di gaal yi. Yenn saay sax ñu bëri ci ñoom dañuy daal di des ci géej gi. Lu ëpp nag 90 xale yu nga xamante ni daal dañoo daal di lab ci géeju Mauritanie bi. Ñoom nag di doon dem rek foofee ca diwaanu Europe, waaye itam ay gaal yu bëree bëri yu nga xamante ni daal jóge nañ diggante Sénégal ak dëkk yu nga xamante ni ñoom ñoo daal di wër Sénégal, daal di aw yoonu Mauritanie. Ñu bëri itam ñu daal di leen teg loxo foofu. Loolee nag nekk lu nga xamante ni nakari na loolu kii di Ousmane Sonko. Kàddu yooyu nag mu ngi ko daal di yëkkati foofee ci diwaanu Saint-Louis, ci l'occasion bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon amalee foofee, muy set setal bi nga xamante ni daal weer bu nekk dañ ko doon amal. Moom nag bi mu jenowee sax ak étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, lim leen xamal rek moom moo di avenir u Sénégal, maanaam avenir Afrique, jeunesse bi la. Kon nag buñ ko yóbbu ci géej gi, nañu toog rek daal di muñ, xam ñu nag yàgg-yàgg Afrique dina daal di neex. Li mu jàpp rek daal moom moo di Afrique itam daal moom moo di ëllëgu àdduna bi. Kon nag xale yi fi nekk daal bu ñu yàqamti, nañu daal di toog xaar, lépp rek dina daal di sotti. Moom Ousmane Sonko sax ci fàttali foofee ca diwaanu UGB itam dem na sax ba visiter néeg ba nga xamante ni foofu la nekkoon jamono bi mu nekkee woon étudiant. Lu ci mënti am daal moom Ousmane Sonko nag jamono bii daal taxaw tem rek ngir conscientiser jeunesse sénégalaise, ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax daal fa nga xamante ni fa la ñu war a dem yóbbu ko réew mi di Sénégal. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.